Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek wàllum société. Kii di Madiambal Diagne nag daal dinay accusé Atepa ne nag dafa bëgg rek daane immeuble bi nga xamante ne rek am na ko foofa ca diwaan bu Mamel. Moom Madiambal Diagne daal dinay accusé nag Pierre Goudiaby Atepa ne dafa fas yéene rek rajaxe këram nga nekk ca diwaan bu Mamel. Mbir mu nu mel mi ngi ko dal di fësal ci ab communiqué boo xamante ne rek suñu nattangooy Seneweb ñoom ñoo ko dal di siwal. Kii di Madiambal Diagne daal dinay accusé architecte bi ak homme d'affaires bi di Pierre Goudiaby Atepa ne nag dafa fas yéene rek tojate immeuble bi nga xamante ne rek am na ko ca Wakam Mamel. Moom président bu groupe Avenir Communication, moom journal bi di Le Quotidien ne na si circonstances yi nga xamante ne rek kii di monsieur Goudiaby moom ci jëmi boppam rek jot na ci yëkkati ay kàddoom ni ki semaine bee ñu génn. Kii di architecte bi di Pierre Goudiaby Atepa dafa daal di wanewu rek ngir wane nag li nga xamante ne rek moom mooy doole bi nga xamante ne daal dina koy am nag ci nguur gu yees gi, ginnaaw nag bi mu ne rek mbañeel dëgg rek la daal di am nag ci moom mi, ndax nag jot naa dalal ki nga xamante ne rek moom mooy Tufan Feyzi Ngasmoglu mi nga xamante ne rek ab entrepreneur turki la, nekk nag kenn ci ay partenaires yoo xamante ne rek ñoom ñoo ko tabaxal boobule immeuble nekk ca diwaan bu Mamel ak Wakam. Nee na nag kii di Atepa moom ci jëmi boppam rek dafa bëgg yàq relation bi nga xamante ne rek daal dinay am ci digganteem ak partenariat bi nga xamante ne daal dinay dox ci digganteem ak kii di Tufan. Waaye nag da ko daal di laaj rek yenn ci ay référence ak li nga xamante ne rek moom la jot a defal. Nee na nag tabax bi nga xamante ne rek moom ci jëmi boppam rek daal dina ko koy defal nag mu nekk belle référence yoo xamante ne rek dafa ñeel projet bi nga xamante ne léegi tey rek mu daal di jeex, te moom ci jëmi boppam rek moom mooy borom foofa ca diwaan bu Mamel nag la ko daal di am. Waaye nag nee na daal warul woon benn yoon rek mu di ko provoqué ci kaddu yi nga xamante ne daal dina koy bind. Nag dafa gis ne rek kii di Pierre Goudiaby Atepa nag moom lay provoqué, ginnaaw bu mu bindee ci anglais "I want to crash that building", maanaam daal damay rajaxe rek boobule immeuble. Ci mbir mu nu mel nag kii di Tufan mi nga xamante ne rek jamono ji amul benn raison boo xamante ne rek mën na ko wax wala benn lenn loo xamante ne rek mën na justifié wu nag dessin bi nga xamante ne rek jamono ji daal dinay dem nag ci kii di Madiambal Diagne, moo waral nag mu daal di fësal ci ab communiqué niki tey nag, niki altine yema 19 ci weeru août ci atum 2024. Comme ni ñu ko déggee rek ci équipe gendarme bu direction bu surveillance et du contrôle, ñu dippee ko nag DSCOS, daal dinay jaar ci boobule chantier ngir xool ab convocation boo xamante ne rek mën nañ ko jox nag niki talaata yi moo ko 20 fan ci weeru août ci atum 2024. Mu nekk convocation boo xamante ne rek dañ ko daal di wan ne nag war na teew, waaye nag ñu daal di gis ay liste document yoo xamante ne rek ay titre foncier ñoo ci nekk ak ay propriétaires yoo xamante ne rek daal dinañuy wuute nag ci autorisation ak anam yi nga xamante ne moom lañ leen tabaxee. Ne nag boobule demande nag la ñu bëggoon rek daal dinañ koy am, ndax daal dinañuy gis bu njëkkoon ci atum 2018, mu nekkoon at boo xamante ne rek ci la jëndoon boobule titre foncier. Amoon na équipe yoo xamante ne rek DSCOS moom ci jëmmi boppam rek daal di woon nay ñëw ak lu ëpp 10 ci ay yoon yoo xamante ne rek jot na ko visiter nag boobule chantier ba noppi nag di réclamer saa su nekk rek ay document ngir ñu xool ba xam rek yëf yi nag mën nañ ko topp waaw wala déet. Mu nekk nag publication boo xamante ne rek suñu nattangoy Seneweb dat nañ koy def ci ab communiqué. Ne na nag niki semaine bee ñu génn, architecte bi di Pierre Goudiaby Atepa daf doon wane rek doole bi nga xamante ne rek daal dina koy am, moo waral rek mu def mbir munu mel. Waaye nag lam ci jublu du lenn rek lu dul xeñ ko nag yëf yi. Mu nekk demande boo xamante ne rek jamono ji nag kii di Madiambal Diagne la mu daal di gis rek moo di ne ki nga xamante ne rek moom mooy Pierre Goudiaby Atepa, mbir mu nu mel nag moom la daal di def rek ak woykat bii di Aby Ndour mi nga xamante ne rek jamono ji daal ngir mu amal commerce am ca corniche bu Dakar nekk na mbir moo xamante ne rek mbir mu ko jafe la. Li dal Aby Ndour nag la bëgg rek mu daal di koy dal. Waaye nag combat bi nga xamante ne rek jamono ji Aby Ndour mu ngi koy mëne, mu nekk combat bu yàgg ci diggante mag kii di Pierre Goudiaby Atepa, moom ci jëmmi boppam rek bénéficié wul ci benn yoon ndimbalu autorité yi wala état bu Sénégal. Di kàddu kii di Madiambal Diagne. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification ngir mun a am yeneen i xibaar.